Ñu dem jëli Nepad musical. Su kaay ñu bàyyi la ak sa gan.
Dañuy dem rek, dañ koy nuyu ko nga xam ne rek moom moo di Abdou Jité Seck. Vraiment di ko wax ni ko Seck kontaan nañ trop, di nuyu tamit sama bi nekk extérieur di Ousmane Seck, ñu ngi leen di nuyu di wax ni ko émission bi neex na. Ñu ngi xaar keneen, peut-être mën naa doon Mbène Diatta, peut-être mën naa nekk Ah.
Gité Seck. Doudou Gité Seck.
Ak Ousmane mi ngi lay nuyu, Ousmane Seck nee na xaritam Vraiment ñu ngi émission bu neex lañu def keroog ci fi nga xam ne rek moom moo di Solution TV.
ñoom ñëpp ñoo bokk koñ.
Voilà ci li nga doon. Donc ñu ngi koy dalal, dañuy dem Thiès rek taxaw fa, Mbour un wetu pharmacie Mame Diarra Bousso, dugg biir ngéwél bu nee nag pharmacie Mame Diarra Bousso, yaakaar naa ni xel yi day nekk ci El Hadji Mamour Mbaye. Bat géwél Thiès moom laa dalal tey ci toog muy dox mi.
Ah, moo ñëw tey.
Sa papa ngay wax loolu.
Waaw Mbaye.
Waral bari na.
Mel na waa ji ci TikTok bi.
Yàlla baax na.
Moom papa ji.
Waaw, yàlla baax na. Mel ni waaje ci TikTok bi. Na mu yebee baayam.
Papa ji di ay
di ko tiitale ko dàqe. Papaam di daw.
Wuti
noonu la ma yebee. Waaye nag baax na su koy.
Papa.
Saa ngi lay nuyu.
TikTok bi.
Ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm mbaay.
Lay fay.
Di la wax ne la nii nga ko def nii la nguur gu bees dafa am ngéwél gu bees. Faw nga defaraat yi fi ngéwéleel ci plateau bi bàyyi Omar.
Ma ngéwéle.
Waaye ñu ngi lay nuyu waay. Ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. Suy bu.
Waaw.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Sant baax a baax a baax.
Waaye ñu ngi lay nuyu waay suy bu. Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka waa Thiès?
Waa ñu ngi ci jàmm.
Wallaay régime bi yow rek yaa fi manqué.
Waaw.
Waaw.
Macha allah.
Yow rek yaa fi manqué.
Biti.
Bàkk bi nga leen di bàkkal tey nag bala ngaa dem, dégg nga.
Mbaye.
Waa di leen nuyu.
Sëñ Mbaye.
Rëste git na nga bàyyi ko.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay
Alhamdulilah mbaay.
Xam nga Birame Souleye.
Waaw, Jóob Jóoba Jubba. Kooku Jóobi la Joor la.
Tam dëkk. Waaw.
Waaw, kooku Jóobi la Joor la. Waaw.
Doomu la Joor la.
Jóobu Kajoor.
Kon donc
Kookoy Biram Suley Jóob.
Président Diomaye Faye fan la?
Fay Biram Penda waa gaan, waaye du fay ga ca kële. Fay ga ca Njagañaaw.
Ah d'accord.
Kookoy Diomaye Faye. Macha Allah.
Ousmane Sonko.
Sonko mu kaasa. Waaye wàllu ndayam daa laal bawal. Moo tax boo koy tagg da koy tagg ci ngom, tagg ko ci Sonkole.
Danga koy.
Macha allah, da koy tagg ci ndayam. Ci ngom.
Waaw.
Waaye tagg ko it ci baayam.
Macha allah.
Ñaari kii la mooy Sénégal.
Macha allah, mooy kan bi.
Sonko mooy Sénégal. Basirooy Sénégal, Sonkoy Sénégal, macha allah. Waaw, ay sénégalais lan fal mbaay.
Ah.
Gisoo El Malick ni mu jekkee ci jotaay ba démb, fa jekk ci jokkaat jotaay ba toogaay ba. Boo ko xamee xam ni dem na fa mu war a dem.
Déedéet.
Ah waaw. Ñii ay jàmbaar la, ay sénégalais lañ fal. Su koy dama daan xool délégation président yi bu nu mësaan a dem ci kër sëriñ si, bu ma leen xoolaan damay yëg ni ay étranger ñoo ñëw ci sëriñ bi. Xoola Basiiru ca Touba, tànki neen Baye Fall mu leen gën a doon Baye Fall, dox ca suuf sa ay kii du ñoom. Waay xoola Ousmane buy dugg ci jumaa ji, xoola Basiiru ba imaam bay xalam bëgg a daanu, mu ne ko kitimtee jóg ak moom.
Il faut nga sigi xool sa papa nag jërul.
Da ngay xool loolu. Moo tax ma ne ñii sénégalais leen.
Léegi ñen ñoo nekkul woon Sénégal?
Ah, xaw ma de, du ma wax kenn, waaye daal ñii sénégalais leen.
Macky, président Macky bi nga xam ne yaa ko fal.
Déedéet, musuma ko fal. Macky musuma ko woteel.
Ak Idrissa Seck.
Wallaay xaw ma, musuma leen a woteel. Sama carte bii la bii yoon rek laa mos a wote.
Koo voté?
Musuma wote.
Mbaye daane.
Koo voté?
Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
Ndax préparé nga leen?
Jomaay Sonko.
Préparé nga leen.
Maamu.
Mooy Jomaay Sonko.
Kon yow yaay Diomaye Sonko.
Dama bëgg a alerte géwél yi, ñi ngi wut yoonu buruxlu fii.
Xam nga dañu toog muy dox te yow dangaa toog muy dox fi mu ne.
Fii benn géwél rek la ne muy géwél intellectuel.
Muy
Damaa jàng xam, nekkoon SDE doon fa liggéey.
Dëgg la.
Ji géwél professionnel. Damaa bëgg ñu xam ni ndox mi, dama bëgg ñu jox ma lu jëm ñu lëkkale ma ak ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dièye, ma dimbali ko ci ndox mi.
Dëgg la.
Ndaxte gis nga Omar, expérience, damaa xam ndoxum Thiès.
Na muy wala ngaadee di dem. Ndoxum Touba mi Jomaay wax ni war nañu ko fexe ba dootu taa. Ndox maa ngi jóge ngaar di barastiku wutali jumaa ja. Faaw nu wutal ko ak.
Sëñ bi Mbàkke nee na woon daaw na ko dañ koy baas.
Déedéet, kenn ko baas. Danga koy wutal ab doo daan, danga koy tabaxal miir. Miir boobu 60 milliards.
ndox ak doo daan.
Dëgg la, waaye waxtaan naa ci ba pare def
Ah.
Doo daanu 60 milliards.
Devis bi dañ ko def lu ba pare, defal nañ la devis bi ba pare.
Yow dégg nga, doo daan 60 milliards.
Waaw.
Doo daan dañuy miire, dañ koy miire 60 milliards. Projet bi pare naa ko ba noppi.
Ku la defal devis bi?
Jébbal ko Ousmane rek.
Yow devis bi kat moo la ko bindal? Yow devis bi kat moo la ko bindal, devis ndox bi?
Ku la ko defal?
Lijjanti débbi ndox mi, ndaxte nawet bi Basiiru pour mu régler loolu lii faaw ñu jox ni ko, parce que wax naa ceeg ay maçon yoo xam ni.
Maçon fu mu jógee?
Inde.
Ah papa Mbaye daane nag wàccal tuuti nga kooku wax ta Pam Mbaye ba ca Jurbel xanaa.
De ay maçon indien ñi ko kii waxee, xaw ma nu mu ko xamee, ak ay maçon chinois laa ci wax.
Waaw, chinois yi moom aay nañu.
Nee nan ma.
Waxoon nga danga fay yore daara.
Dañu
Xam nga waxoon nga fi ab daara ba ñu joxee la 5 milliards ya daara ya.
Da ngay fexe yow ba léegi. Boo baaraasee diggante ngaa boo kii ak boo jëm kii ak yooyu ndul ak yooyu wër Mbàkke, nga miire ko, miire Touba. Da ngay miire ndoxum Touba mënta taa Touba.
Waaw, léegi papa, mën naa la laaj.
Nga bënn aw mbënn boo xam ni du nga bu ko defee créer ab pant. Jarul ñuy def ay tuyau, bu ko defee ndox ma wutali daara Jolof.
Daara Jolof.
Ah.
Xanaa fa bokk ci Sénégal.
Defar doom, làq doom.
Ah papa.
Touba lay liggéey.
Sacrifier doom.
Daara bu ndoxum Touba di ñëw ci ñoom, nañ siyaar ndox ma.
Siyaar.
Man li ma jaaxal mooy papa.
Xam ne ndox mi ndoxum Touba.
Papa, wuyu ma. Tiwaawoon bi yow dañuy waxtaan rek. Yow Touba nga jëm te yow Jomay bi muy romb Thiès yaa ngi ci sa pliant ba te rombul nuyu la. Loolu ma jaaxal te fi mu ne yaa ngi créé loo xam ne mooy loolu mbaay.
Waaw, poros ku nekk ak porosem de.
Allo.
Réew mi réewum porosem.
Waaw.
Ah, kan la?
Waaw, d'accord, waaw. Waaw, doom jaa ngi nii toog.
Waaw, kan la?
Ah, yéen a ngi seetaan, voilà. Président OFNAC bi nee na dafa dégg ngeen tudd 5 milliards yu daaw yi ci daara yi, nee na pour papa.
Waaw.
5 milliards.
5 milliards daara yi daaw.
Jeex aca.
Oh, dafa.
Waa, jeex na.
5 milliards daara.
Bu ñëwaatee ngeen laaj ko ko. Aca.
Oh, mi ngi noonu nag béti, kon ba suba incha allah.
Incha allah, merci beaucoup Mbaye Daane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal yéen ñu nu bokkaloon plateau bi, di nuyu nag sunu grand, sunu xarit moom Abdoul Aziz Samb, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moo fi yoroon Oscar des vacances, nekk sunu grand, nekk sunu xarit, di nu conseiller chaque jour. Merci beaucoup grand, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Ayca, ñu jaajëfal nag du côté de la régie El Hadj Modou Diouf ak Abdou Top, Ablaye Diallo, Serigne Fallou ak logistique bi yëpp, ñu ngi leen di remercier, jox leen daje suba incha allah ci kàttanu Yàlla. Boutique Solution ñoo leen doon may seen émission Taku Show.